Auzubillahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashrafi anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, gannaaw bi nu nuyoo, ziar xalifatul am li taifatil muridiyya Cheikh Mouhamadou Muntaxa Ibnu Cheikh Mouhamadou Basir, di ko ñaanal Yàlla mu sàmm ko, wéral ay cëram ba lim naalal maamam ju baax ji Seexul Xadim mu àggale ko. Di ñaanal mbokki jullit yépp, di ñaanal taalibe Sëriñ Tuubaa yépp fu nu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Di sof sunuy kàddu it ci kàddu yi ki nga xam ne moo yor porte-parole xalifa général de Mouride, muy Cheikh Bassirou Mbacké Ibnu Cheikh Abdoul Khadir, di sos ay kàddoom sunuy kàddu. Di wax rek ni gannaaw bi nga xamante ni si ni président de la république muy Macky Sall, bi ko Yàlla xiiree ci mu am yéene liggéeyal Serigne Touba jaare ko ci autoroute Ila Touba bi, Yàlla dogal mu tàmbali woon ko 2014. Bi mu tegee pose première pierre bi, nit ñi ay léeb lañ ko jàppe woon ak ay lëppoon, jàppe woon ko ay caaxaan wala ku ñuy nax wala kuy dribble murid yi. Kenn gëmu ko woon, kenn imaginer woon wul woon ni 2018 di nit dana jóge Touba dem Ndakaaru ci waxtoog 30 minute. Kenn imaginer ko woon. Kon bu Yàlla dogalee mu def ko, sëriñ bi woo taalibe yépp pour ñu ñëw jàngi xasida, jàng alxuraan, ñaan Yàlla def ci jàmm. Waaye nag mu woo murid yépp ñu ñëw ànd ko ak moom, ni nga xamante ni si ña ko jiitu woon noonu lañ daan doxee. La ko dale ci Cheikh Mahamadou Moustapha, jaar ci Cheikh Mahamadou Fadel, jaar ci Cheikh Abdoul Ahad, Sëriñ Saaliw, ba ci magam yu baax yi nga xam ne ñoom la fi wutu. Kenn ku ci nekk jëf ju mel nii bu la ko nit masaana defal, rawatina ki yilif réew mi defal la ko, la ngay def mooy woo taalibe Sëriñ Tuubaa yépp ànd ko ak ñoom. Loolu moo tax sëriñ bi jox ndigal ñëpp pour ñu ñëw ànd ko ak moom, santale ko Yàlla ci Yàlla mi nga xam si ni moo tombeele jëf ju sell ju màgg ji ci ak ayam. Di ko ñaanal it mu jik ko lool ba yeneen projet yi nga xamante ne si ni moom Cheikh Mamadou Mountakha tàmbali na ko yépp it mu mel ni autoroute Ila Touba bi, Yàlla jàppale ko ci bam pare ko ci jàmm ak salaam. Di wax rek ni Yàlla nag ku mu nara dimbali da lay liggéeyloo. Iza arada Allahu bi abdin xayran fata alayhi baabal amal wa axlaqa alayhi baabal jadal. Yàlla kum nara dimbali ku nekk da lay liggéeyloo. Macky Sall bi ko Yàlla nara dimbali, nar ko xéewaleel, da def xelam ci ni xam na ni wàllu yi fépp fu mu tëdd, képp koo xam ne ña fay dem yombalal nga leen seen dem ak seen dikk, ban mën a dem ziyaara ji ko, mën a wàññi ko waat ci jàmm ak salaam te duñu am benn jafe-jafe ci yoon wi. Loolu képp ku ko defal wàllu yu sag fay Yàlla rek moo ko am. Yàlla nag kum na ma liggéeyloo, comme ni ma ko waxee léegi, kum na ma kum namal yiw, nar laa yëkkati, nar laa fay, da lay jëfloo. Isa arada Allahu bi abdin, isa arada Allahu bi abdin xayran fataha alayhi baabal amal wa axlaqa alayhi baabal jadal. Macky Sall nag Yàlla dimbali na ko ba jëf ju màgg ju rafet ji nga xamante ne si ni kenn ku ne yaa ngi ko doon imaginer, di ko séentu, di ko yaakaar, waaye kenn xalaatul woon ni dana am ci 7 ans yi. Yàlla dimbali ko ba mu def ko, ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm. Man lam yaskuri naasa nag lam yaskuri la. Nit bu la defalee xéewal, defal la teraanga, boo ko santul, boo sant Yàlla, Yàlla du nangu loolu. Kon nag moom fa tabarakallahu ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale ko. Déclaration bii nag dafa jëm rek ci wàllu lu jëm ci ouverture autoroute Ila Touba bi. Bu demee ba jàll nag, suñuy engagement ak suñuy taxawaay ci réew mi jëmale ko ci moom pour jàppale ko ba fa mu bëgg a jëm réew mi ak fa mu yéenee àggale réew mi, Yàlla jàppale ko ba mottali ko ci deuxième mandat bee di ñëw. Loolu bu yi jàllee danañ ci yëkkati suñu kàddu gën koo leeral. Donc nag moom dañ koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla mu jàppale ko, Yàlla sàmm ko. Di sant it soxnaam. Barki dem rek gis ngeen Méridien woote na fi fondation Servir le Sénégal pare doon def benn lancement Rahma. Pour lan? Pour Rahma day baat boo xam ne dafa am solo, ndax képp ku mujj ëllëg yomal xiyaam ci baat boobu nga dugg, ndax yërmande Yàlla, képp ku mucc ëllëg ci yërmande Yàlla nga mucc. Kon nag bu dajalee ni day dajale ay ndimbal Jëme ko ci fondation boobu, tuddee volet boobu muy Rahma, fas yéene dimbali jullit ñi, te fa tabarakallahu du jóg ci def lu baax. Kon moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm, Yàlla jàppale ko, Yàlla sàmm ko. Di wax rek ni taalibe Sëriñ Tuubaa yi, Sëriñ Tuubaa rek lañ gëm. Kenn mënuñoo orienté ci luñ bëggul, kenn mënuñoo nax, kenn mënuñoo wëndeel, kenn mënuñoo xiiral. Lépp looy xam ni nit jëf na ko te Sëriñ Tuubaa rek tax, Yàlla mooy def ci xolu nit ñi jëf joojee nga defal Sëriñ Tuubaa, taalibe yi nangul ko seen bopp. Kon Sëriñ Muntaxa ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu sàmm ko, Yàlla jàppale ko, Yàlla gën koo dëgëral, ndax fa tabarakallahu lii nga xam ni taxawaay bi nga xam ni am na ko ci yoon wi, jëf la joo xamante ne da ko daan jëfal ay magam, daan ko jëfal ay baayam, ba Yàlla dogal yoon wi agsi ci ay loxoom. Kon bu Yàlla dogalee pose première pierre bi buñ koy def ci décembre 2014, Cheikh Mouhamadou Mountakha àndoon ak sëñ Sidi Mokhtar ñëw mu teg pose première. Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer moom sëñ Sidi Mokhtar, Yàlla wanale koog maamam yu baax ya, wanale koog magam yu baax ya nga xamante ne si ñoom la fi wutu. Bi mu ñëwee def ñaan ba pare teg pose première pierre bi, dafa dem bàyyi fi sëñ Mouhamadou Mountakha. Kon loolu ab joxoñ la woon, da doon wane rek ni moom kat Yàlla dogal na ni moom lii dana ko tàmbalee, waaye àggale gi sëñ Mountakha lay àgge. Looloo taxoon junj boobu mu defoon ko. Kon nag sëriñ Mountakha ñu ngi koy ñaanal Yàlla jàppale ko ba yeneen naal yi nga xamante ni président de la République sumb na ko ci biir Touba, Yàlla jàppale ko ba mu àggale ko. Di ñaan ñëpp ñu ñëw ci jàmm ak salaam, boole ko am yar ami teggin, bañ a fa jëf lenn lu jënn jëf ju dul jëfi murit, jëfi taalibe, ànd ak dal. Bu sëriñ bi ñëwee lam war a def ñu bàyyi ko ci, bañ a buuxante, bañ a xëccoo, bañ a def dara, ba lam bëgg a def ak la nga xamante ni yéene na ko Yàlla def ko, ndax moom moo fi moo nekkal Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf. Lépp loo xamante ni si ni lu yërmande moom la feese dell. Kon nag yërmande jooju képp ku ko bëgg a jël ci moom, yar ak teggin mooy tax nga mën koo jël ci moom. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ca. Di dolliwaat nag di sant di gërëm président de la République, di ko ñaanal Yàlla mu jàppale ko, ndax projet yi mu sumb Touba bari na. Lépp loo xam si ne am na yéene def ko ci Touba, Yàlla na ko Yàlla mottali ci barke Seexul Xadim, barke Seex Mamadou Lamine Bara. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.